Ñu gisaat ni combat Tapha Tine Ama Baldé, ban commentaire nga ciy def? Ama sa waay la, Tapha Tine dëkk Réfane.
Ma nekk kay mel Réfane ko nga xam ne Tapha Tine lay faral.
Eh guy gi, xaw ma wulli wulli, attends ma répéter la question bi. Ama sa waay la, Tapha Tine Réfane la dëkk, nga ne koo faral?
Dëgg la, ma nekk ma kër mel Réfane, kon kay rek Réfane lay faral, Tapha Tine lay faral. Xam nga Tapha Tine lay faral parce que aussi ñoo bokk dëkk ba pare, ñoo bokk saal bu ñuy entraîné. Tapha yàgg nañoo nekk Réfane naa di bëre, mais mosuñu am sax benn relation bi. Mais léegi ñu ngi sama numéro, mais numéro mu ñu déggante, xam nga, di waxtaan ubbeeku. Vraiment ni ñu mel léegi aussi mosuma ne mel ak moom. Kon nag vraiment kuy bëre ak Ama Baldé aussi, Ama Baldé lay, Tapha Tine lay faral. Waaw, pression la, parce que aussi Balla Gaye, xam nga, waaye Ama la, Aziz, ñoom ñëpp a bokk. Ba pare booy yi ñoom rakku Aziz yi nga xam ne su ma amee combat ñoom ma yóbbu stade, ñoom Baye Abdou, ñoom Badou Zoro, ñoom ñoo Ama Baldé ñooy ànd. Mais nag Tapha Tine laa faral, dama koy wax pour ñëpp leer, parce que man duma fen. Waaw, parce que barke Seydina Mohamed, parce que nag aussi buur dëkk dafa am solo. Tapha Tine kii nee na Ama Baldé sama xarit la, mais Tapha Tine sama mbokk la. To nag buur mbokk dafa fort, xarit nag neex na, mais mbokk dafa am doole.